Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba benn pan ci Saxbaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru février ci atum 2023. Benn pan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bés ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qinni adaabaka yawma tabaasu ibadak. Allahumma qinni adaabaka yawma tabaasu ibadak. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dimbali bokkam ci fu mu nekkul, sunu borom dina ko dimbali àdduna ak àllaaxira. Xadis bi al Bayhaqi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasara aqaahu bi zahri al gayb nasarahu llahu fi dunya wal axira. Rawaahu Bayhaqi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h14, juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak ñeent, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yi tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.